Mbokk yi seetaan Soleil Média, ñoo leen nuyu bu baax, di leen ziare, di am mbégte bu baax a baax dellusiwaat ak yéen fi nga xam ne mooy Touba Tor. Ku gis nag mbooloom ni mu demee, nga xam ne tey dañuy wàcc lu rëy loo xam ne tey kenn ku nekk dama naan bettul 15 ans, muy ñetteelu fan bi nga xam ne mooy safar. Tey nag ñu nekk fi nga xam ne mooy Tor, waa daayira Muxaddamatul Xidma di ko amal fi nga xam ne nag mooy Touba Tor. Bii nag mën naan mooy at 13e wala 14e année boo xam ne ñoom ñoo ngi koy amal fi nga xam ne mooy Tor. Gis ngeen nag tey nag muy premier jour bi nga xam ne dañ ko amal. Ci fàttali nag tey la ak suba. Tey nag bu ñu defee caravane dañoo fës kenn dox fa fi nga xam ne mooy Mbijëm, ñëw dëkk dikkat fi nga xam ne mooy Tor, fës kenn fee amal nag zikar soo xam ne zikar su am solo lay nekk. Baye Fall ñaa ak mbokki zikar katam yëpp fës kenn see ànd. Bu ñu demee ba suba nag, incha Allah, ñu war a amal nag li nga xam ne mooy cérémonie bi. Bu ñu tuddee cérémonie nag, mooy waxtaan bi nga xam ne ki nga xam ne moo koy amal mooy sëñ Xaadim Njaay Kayaar. Ku ci mel ni Baye Paate Mbaye Dieng itam dina fi jàng ak ay jàngkat yu mag a mag yoo xam ne dinañ teew fii ci barab bi suba, incha Allah. Waaye lootul na laata loolu nag dañuy dox ndànk rek ànd ak ñi nga xam ne ñooy mbokki taalib, ñu fas yéene ànd ak ñoom def marche boo xam ni dañuy sant ki nga xam ne mooy sëñ Touba ci bés bi nga xam ne tey Yàlla defal na ko muy màggal gi, ndax dafa xool ne heure bu màggal tero rek, surtout safar bi, na ngeen ma ko santer ba 18e jour ba. Kon donc nag bi ñuy déggaloo, kon xam naa mbokk yi ngeen toppañu, ñu ànd ak yéen incha Allah. Jërë ngeen jëf.
La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah.
Maanaam ñi ñëw ñun lañu ñëwal, kon ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax, ñu ngi leen di dalal jàmm bu baax. Tey ñaan kàddu yi ngeen tànk yi ngeen doxee depuis Tor ba fii, suñ borom defal leen ci lu kawe njort. Maanaam ñëw bii da di ñëwub cosaan, ndax lii buñ ko gëstoo dinañ yóbbu ay at yu sore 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 ci ginnaaw. Donte ne daawuñu ko def ci safar, mais daanañ ko def yeneen bés. Nga xam ni maanaam daanaka pàkk bi pàkkub kese la woon. Tor moom naka jekk dañoo am pasteef ci mbir yi.
Loolu ñun ñi xaw a tuuti xañ na ay tuut tànk lan, mais am na lu ndaw luñ ciy fàttaliku. Kon buñ demee ba 2022 ñu def, ñu continuer di def loolu, kon mën naa ni am na loo xam ne ci suñ deret la nekk. Maanaam ñu ngi koy ñu bari ñu ngi ci ànd bi di ko def, mais li waral Pastef ci dëgg-dëgg sax mën nañ koo bañ a xam. Mais nag ànd bi lépp Serigne Touba la, Yàlla na Serigne Touba defal ñu tawféex ba liñ ciy sàkku ci ngërëm ñu am ci lu kawe njort. Waaw, ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Waa Toor ñi nga xam ni Ñooy waajal bés.
ñi nga xam ne ñooy waajal bis. Ba ñëw fii.
Ba ñëw fii.
Daañ ko ànd ak.
Nee na doon ko ànd ak.
Sëñ Abdou Bousso Dia.
Sëñ Abdou Bousso Dia.
Ba sëñ Abdou Bousso jógee.
Nee na bi sëñ Abdou jógee fi Zahir.
Ñu ànd ak Serigne Saliou.
Ñu ànd ak Serigne Saliou.
Moo ñu fi yebal.
Moo ko fi yebal moom mi.
Moo tax ñu teew.
Nee na moo tax mu teew.
Ba fi sëñ Abdou di nekk.
Nee na bi fi sëñ Abdou nekk.
Ñoo yéen a ko daan ànd.
Nee na moom ak yéen ko fi daan ànd.
Ba mu fi jógee.
Nee bu mu fi jógee.
Serigne Saliou nekk.
Serigne Saliou nekk fi.
Ci boole ma ak yéen.
Boole ko yéen.
Ñu fas yéene ànd liggéey.
Nee na nag daf fës kee ànd ak yéen liggéey bi.
Ba àjjana rek.
Ba àjjana rek.
Yàlla na yeex.
Yàlla na yeex.
Ci barke Serigne Mor Dia.
Ci barke Serigne Mor Dia.
Kon ñoo ngi siyaare ñëpp.
Kon nee na moo ngi ziar ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di gërëm ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di sant ñëpp.
Di ñaanal.
Di ñaanal.
Serigne Abdou.
Serigne Abdou.
Suñ borom yokki leeram.
Suñ borom yokk ay leeram.
Tax ñu ci barkeem.
Te tax ñu ci barkeem.
Te ñu xam ne.
Te ñu xam ni.
Lii.
Lii.
Duy caaxaan.
Duy caaxaan.
Liggéey Serigne Touba.
Liggéey Sëñ Touba la.
Feeñal liggéey Sëñ Touba.
Feeñal liggéey Sëñ Touba la.
Moo waral ñu koy def.
Moo waral ñu koy def.
Waaye ay caaxaan.
Waaye ay caaxaan.
Am mbooloo.
Am mbooloo.
Taxuñoo jóg.
Taxul ñoo jóg.
Li ñu tax a jóg.
Ne li ñu tax a jóg.
Mooy liggéey Sëñ Touba.
Mooy liggéey Sëñ Touba.
Sant Cheikh Ibra.
Sant Cheikh Ibra.
Ndax bis bii.
Ndax bés bii.
Cheikh Ibra ko moom.
Cheikh Ibra ko moom. Suba.
Sëñ Touba ko
Sëñ Touba ko moom.
Mooy waral.
Moo waral.
Waa Toor.
Waa Toor.
Bu seen bis bi ñëwee.
Bu seen bis bi ñëwee.
Bis bu njëkk bi.
Bés bu njëkk bi.
Ñu jox ko Cheikh Ibra.
Ñu jox ko Cheikh Ibra. Buñ xëyee.
Jox ko Sëñ Touba.
Jox ko Sëñ Touba.
Buñ jógee, buñ doxee Toor ba Mbijëm.
Nee na buñ doxee Toor ba Mbijëm.
Mu yeggee.
Bu ñu yeggee.
Dañuy sikkar.
Dañuy sikkar.
Heure bu ñu mën a yeewee.
Ba heure bu ñu mën a yem.
Ñu yewee ko.
Ñu yewee ko.
Ndax Sëñ Touba.
Ndax Sëñ Touba.
Lépp.
Lépp.
Ak dal la.
Ak dal la.
Ak yëngute.
Ak yëngute.
Yëngute gi.
Ne yëngute gi.
Mooy Cheikh Ibra.
Mooy Cheikh Ibra.
Dal gi.
Dal gi.
Mooy Sëñ Touba.
Mooy Sëñ Touba.
Yëngute gi.
Yëngute gi.
Mooy baatub laa ilaaha
Mooy baatu laa ilaaha illallaah. Dal gi.
Mooy xasida yi.
Mooy xasida yi. Ndeysaan.
Kon.
Kon.
Ay Baay Faal lañ.
Ay Baay Faal lañ.
Te bëgg lu baax.
Te bëgg lu baax.
Ay tuut tànk rek.
Ay tuut tànk dong ñoo fi teew.
Ndax bis bi.
Ndax bés bi.
Waa Toor.
Waa Toor.
Ay tuut tànk rek ko jiite.
Ay tuut tànk dong ñoo ko jiite.
Daanaka ki si mag.
Daanaka ki si mag.
Booy xool.
Booy xool.
Sëñ Bamba Jaañ.
Sëñ Bamba mii la.
Te Bamba ku ko xam-xam ne du mag.
Te Bamba mii ku xam-xam ne du mag.
Ñoom sëñ Aas ak.
Ñoom sëñ Aas ak sëñ Paateek ñoom ñëpp rek. Aha.
Ay tuut tànk rek.
Ay tuut tànk dong ñoo ko jiite.
Te li niñ ko jiitee.
Te niñ ko jiitee.
Mooy lan?
Mooy lan?
Jom.
Jom.
Fulla.
Fulla.
Ak jàmbaar.
Ak jàmbaar.
Ndax sëñ Tuubaa.
Ndax sëñ Tuubaa.
Ku koy liggéey.
Ku koy liggéeyal.
Te amoo fit.
Te amoo fit.
Amoo jom.
Amoo jom.
Amoo ngor.
Amoo ngor.
Doo ko liggéeyal.
Doo ko liggéeyal mu.
Faaw nga am jom.
Faaw nga am jom.
Am ngor.
Am ngor.
Am fit.
Am fit.
Dox jëm sa.
Dox jëm sa.
Liggéey sëñ Tuubaa bi nag.
Liggéey sëñ Tuubaa nag.
Am na soññee.
Am na soññee.
Waaye amul xaare.
Waaye amul xaare. Ci Sëñ Tuubaa nag.
Sëñ Tuubaa nag. Am picc la rek.
Am picc la rek.
Ñun donga yi.
Ñun donga yi.
Ay dunq lañ.
Ay dunq lañu.
Aw dunq nag.
Aw dunq nag.
Bu suqeekoo si laaf.
Bu suqeekoo si laaf.
Bu picc ma naawee.
Bu picc ma naawee.
Da ngay daanu suuf.
Da ngay daanu suuf rek.
Kon liggéey sëñ Tuubaa bi.
Kon liggéey sëñ Tuubaa bi nañ ko téye Te ngëp ko.
te ngëp ko. Te xam ne mooy lan.
Te xam ne mooy lan.
Xaadim Rasul, Xaadim Rasul, Xaadim Rasul, Xaadim Rasul, Xaadim Rasul, Mim réew Bamba ko moom. Réew mi Bamba mooy kii ko moom. Mim réew Bamba ko moom. Mim réew Bamba ko moom. Réew mi Bamba mooy kii ko moom. Mim réew Bamba ko moom.
Mbokk yi seetaan na Soleil Média, ñoo ngi leen nuyuwaat baax di leen ziare, di wax ni comme niñ ko waxoon, Yàlla def na defe nañ ko noonu. Dox bi nga xam ne doon nañ ko dox di sant ki nga xam ne mooy sëñ Touba, ñu dale woon ko fi nga xam ne mooy Touba Tor. Yàlla def nag dem nañu ba fi nga xam ne mooy Mbijom, bërëb bi nga xam ne foofu la makkaan bi nga xam ne foofu la ñuy defee ñaari rakka yi, muy bërëb bi nga xam sëñ Touba julloon nañ fa.
Ñu toog fa itam saafonte fa ak mbokk yi nga xam ne ñoo fa nekk, ñu mbokki taalibe yi, surtout daayira bi nga xam ne ñoo nekk Mbijëm. Tey nag ñëwaat nañu yëg si fi nga xam ne mooy Touba Tor, ñu fës kene amal li nga xam ne mooy baatu zikar si. Wax naa ko sànq, suba nag incha allah beneen programme day amaat, mooy njàngum xasida mi. Toog nañu kenn koo xam ne moom ci mbir mi la bokk, mooy sëñ Bamba Diagne. Sëñ Bamba, ñoo ngi la nuyu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Mu mel ni tey dañoo def benn marche boo xam ne te dañ ko jëgmal ki nga xam ne mooy Cheikhul Khadim Serigne Touba, ñu ko si sant bu baax. Bamba, boobu bale itam ñuy amal bés bi, est-ce que tey moom ñu waxaat tey bés bi commencement bi ak fi mu yem tey jii nii?
Waaw, lañ si sànni bariwul. Ñu ngi sant sëñ Touba bu baax, di njukkal maam Seeraay Ma Faal. Maanaam bis bi bisam ndigal la, ndigal la loo xamante ni mu ngi jógee si sëñ Abdou Bousso Dia, muy njukkal Serigne Touba ak maam Seeraay Ma Faal. Loolu dong lañ si jubal. Jëkke nañ si nag ñaari kaamil yoo xamante ni dugal nañ ko si bis bi. Boo waxee bis bi mooy alxuraan xasida, loolu lañ si jëkk a jiital. Jàng nañu ñaari kaamil, tasaare ka jàng nañ ko. Lépp nag ñu ngi ko dugal si liggéeyam sëñ Touba bi, te lépp di ndigal. Ndigal li mu ngi jóge si sëñ Mor Dia, rote si sëñ Abdou Bousso Dia, jot si sëñ Saliou Dia, mu jox nu ko. Kon ndigal loolee ñu def dañ si tàbbi rek sunu defaru àdduna ak àllaaxira ak tundu jandeer gépp lañ si yéene. Kuy safar muy bis bi ba bis ya sa topp ba ñuy dem Touba, lu fi waay def muy safar yal na ko sunu borom nangu. Loolu la ñuy ñaanal ñëpp, di ko ñaanal jaam ñëpp. Ñu ngi jéggalu bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Bamba, wax ji am na solo. Kon xam naa loolu mooy solo si nga xam doon na ko wax. Xam naa kon du ñàkk itam ñu laaj Baye Fall Ñaa, moom bokk na ci nga xam itam bés bi taxaw na taxawaay bu am solo. Baye Fall Ñaa, kon xam naa nga jige sa rek, su ko defee moom mu wax ñu tamit moom donte moom programme yëpp ci loxoom la nekk. Baye Fall Ñaa, tey programme tey, est-ce que ma ñu xam programme bi tey lan la ak suba tamit lan la ñuy programme ci li nga xam ne mooy safar gi?
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp di leen ziar bu baax a baax, di nuyu waa Soleil Média, général Mbaye Diop, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax a baax, di nuyu baax sëñ Ablaye ma feggool, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaanal baax sëñ Abdou Bousso Dia, suñu borom yokki leeram, taas si barkeem. Sëriñ Saliou Dia, yàlla na suñu borom yàggal lool te mu ànd ak wér, barke sëñ Bamba. Waaw, yàgg fay bés bi li ko sabab mooy du lenn lu dul ndigal loo xam te ne sëñ Abdou Bousso Dia moo nu ko joxoon en 2007, booba ba tey ñu koy màggal, mu doon 16 ans si ren. Kon bés bi mënoon lu dul ni ko sëñ Abdou bëggee woon ñu taxawee ko noonu ba mu mat sëkk. Loolu rek mooy sabab bi. Bu ko defee bés ni bisab tey bi yàlla dafa dogal def daanañ ko def ay année si gannaaw, dañ daan def tey ajjuma ñu def mars, def tudde yàlla. Sëñ Abdou Bousso moo nu ko sàkkuloon, noonu lañ koy doxalee. Ñaari at yi weesu nag yàlla dafa dogal loolu amul ndax liggéey coronavirus bi fi amoon, mais comme corona jàll na, fa nu nekkoon la ñu teg suñu tànka, duñ fa tegg ba faw. Loolu daal moo doonoon lii bi.
Est-ce que mën nañu xam programme suba nan lay demee suba?
Waaw, suba incha allah dañoo bëgg bu ñu xëyee nekk si njàngum alxuraan bi ak xasida yi ba ngoon jot, ak ñu def njàngum ak durus xasida incha allah ba 14 heures ñu def bernde, continué waat durus bi ak njàngam benn benn mi. Su ko defee ñu demee ba 20 heures, sëñ Xaadim Ndiaye Kayar mooy ñëw andi fi waxtaan wu rëy si Sëriñ Touba ak màggal gi. Su ko defee bu ñu demee ba 1 heure du matin, Baye Paate Mbaye jël. Su Baye Paate Mbaye jëlee, sëriñ Amsatou Thioub day jël. Sëñ Amsatou Thioub bu paree, sëñ Seexuna Samba mu Touba buy jóge Touba moom mooy jàng bés bi, sëriñ Seexuna Samba. Kon ñoo ngi si soññe ñëpp, képp ku di jullit ak ku taalibe ñoo ngi lay soññe suba incha allah, naka ñëpp teewe incha allah, ndaxte ñun amuñu lu dul sëriñ Touba ak bésam bi. Képp kuñ si jàppale nag ñu jël, te képp koo xamante ni yaa gën a fonk màggal ki kese pegg yaay raw ba faw, te ñun loolu rek mooy suñu sabab. Ñun daal lépp lu ñu am bisu sëñ Touba bi moo ñu ko gënal. Waaw, loolu foofu daal la ñu wàcce kàddu yi moom.
Am na solo, kon ñoo ko déggandoo. Kon Baye Fall ñaa wax na programme bi, dañu sant ba di sant këm ki nga xam ne mooy sëñ Ablaye, moom mu ngi teew ci kàddu, moom dafay teewal ki nga xam ne mooy sëñ Saliou, waaye itam dafay teewal tamit dama naan njabootu sëñ Mor yëpp, ndax dama naan tey bu fu teewee rek sëñ Modou Ami Sey teew na, ñi nekk si ginnaaw ñu tey sëñ Ablaye la ñuy ñaanal baax a baax, di ko ñaanal itam ñëpp, di ñaanal sëñ Ablaye, sëñ Saliou, ñoo ñëpp yàlla guddal seen fan bu baax a baax, di ñaan baax bés bi tam yàlla na yàlla def tam mu jeexal ko si jàmm lépp.